Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun, ñuy am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi. Ñu ñëw si vidéo bu am solo, ay révélation yu pertinent, ànd si ak patriote yi. Ñu teewlu Medoune Diop mu daal koy def, mu nekk ay révélation yu ama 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 am solo, waaye analyse yu pertinent. Analyse yi nag am na solo lool, ndax dafay jëm si ndax état dafa naïf am déet, ndax état bi maanaam dañoo nooy am déet, ndax état bi li ñu nekk ay xale moo waral ñii di ay chroniqueur yëpp leen am déet, si benn Abdou Nguer. Loolu nag si leen ñëw ak ay révélation yu am amam solo. Ana lan moo waral lii? Ndax lii dina nekk loo xam ne dafay continuer am déet, wala dafay dàq? Loolu nag si leen ñëw ak jàngat yu ama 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 amam solo, ñu ànd si ak Medoune Diop mu daal di koy def si vidéo bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Yaa ngeen jëf, ñu teewlu ko.
Ndax xam naa ko ba Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, état bu faible bu mel ne état lu état wu Diomaye ak Sonko, man musuma koo gis. Barke Seydina Muhammad, état boo xam ne ay xale yu ndaw loo ko yor, moins de 50 ans, ba pare faible, tooy, nooy, yambar, ku jug yëpp leen, ku jug dépassé leen, kenn ragalu leen. Ah, ay Abdou Nguer, non, ay Abdou Nguer, ay ñoom état yi rek la ñu mën a yeb quoi. État Sonko ak Diomaye rek la ñu mën a yeb. Barke Seydina Muhammad, gis nga ñii, billahi daanu daj lu raw la Macky Sall la Ablaye Wade dajoo 2011, waaye daanu daj lu raw lu Macky Sall dajoo 2024. Ñii nii ma leen gisee, parce que ñoom dañu bëri ay opposants, ñoom journalistes yi, chroniqueurs yeeg, juges yeeg, magistrat yeeg, ñëpp seen ay opposants lan. Ñii fu ñu jëm, koo jàpp ñu génn ko, koo ñu bul génn ñu bàyyi ko mu génn. Ah, koo jàpp yóbbu kaso ba ñu jox ko liberté provisoire. Abdou Nguer téye leen lu leen neex yekk leen. Abdou Nguer nga xam ne du jàng, du dayo, du gëdd, amul dara lu mu def ci Sénégal, xëy di fen rek, ngeen toog bàyyi ko ba dara gëj ñu ni waaye tëll mu taxaw, ñëpp di ko déglu. Ousmane Sonko duul kat la, fen kat la. Ousmane Sonko moo dàq duul ci àdduna, di wax lu ko neex, xëy dóor ay grand bu moom, toog ci plateau di macc ay tuñam. Non, barke Seydina Muhammad, gis nga ñii, billahi daanu daj lu Macky Sall dajuloon 2024, daanu daj, ah wallahi daanu daj lu Abdoulaye Wade dajuloon 2011. Nan dem rek, xam nga un an lan fi moom lan fi am, gars yi yëpp leen nii, nan dem 2 ans, 3 ans, 4 ans ba mandat bi di waaj a jeex, daanu leen futti ba ci gu ndar géej kam. Barke alxuraanu karim, état day dëgër, état du nooy, état day dëgër, ah am caay-caay, parce que am na ñoo xam ne ay mbaam lañu, ñooñu doo ànd ak ñoom ci justice, doo ànd ak ñoom ci yooyu, ci caay-caay ngay dund ak ñoom, caay-caay, jaay leen doole, teg leen lu ñu attanul dara. Mais bàyyi ay vauriens yu mel na ay ñoom Abdou Nguer yi nga xamante ni amul lu ñu def Sénégal, ah nga xam ni tey jii pour Sénégal tàkk tey daanaka si ñoom la, ndax seen kooy ak seen poche rek moo taxoon ñu bëggoon taal Sénégal, seen kooy ak seen poche moo taxoon ñu bëgg lakk Sénégal. Tey nga bàyyi leen ñu bëgg fi nekk star di saaga nit ñi, di wax leen neex, ngeen toog ñu yàcc ni yasar mel na ay jéegu puso. Mais dem leen rek.
Démb benn mbokk boo xam ne ñoo nekk fii ci état bi dafa dem Sénégal. Démb la ma woo, démb ci ngoon. Wallahi lii la ma wax, ne ma même Sénégal nit ñaa ngi tàmbali mer, mi ngi Sénégal, ndax jëfi doye bi ak jëfi ñàkk fayda ji état bi def léegi. Man damay dem ba yàgg ma ne waa xanaa pouvoir bi Macky Sall yoroon xanaa bokkut ak pouvoir bi Soo Diomaye yor. Man loola laay wax daal. Wallahi dama ne damay dem ba yàgg ma ne xanaa pouvoir bi Macky Sall yoroon bay tëj ñi tooñul xanaa bokkut ak bi Diomaye am ba munta tëj ñi tooñ. Da man yëf yi di man damaa waaru, xaw ma li xew lan la. Beneen bi li nga waxee dëgg, li ma gis mu tàmbali xeeñ nii, li ñuy togg bu ñoree wallahi dañ leen xatt, ñoom dañ leen xatt, parce que li may wax ne alxuraan sax moo ko wax, nit boo toroxalee sa bopp toog. Te ni ma gis état bi dafa tàmbali doyadal ak toroxal boppam, parce que al muluku aswaatullahi fil ardi. Wax naa fii keroog ne leen ba ma déggee Cheikh Ahmed Tidiane Ndao génn kaso saaga Ousmane premier ministre, ñu jàpp ko mu tëj kaso, mu génn di wax ci conférence bi laa wax di wax ne.
Di wax di nettali al imaamu Ahmad fi ñu jaar ak moom ci alquran maxluux la wala ci wax joo xam ne ñoom dañoo gëm ne alquran maxluux la, mu ne di alquran kalaamullahi, ñu teg ko ci lañ ko ci teg. Al imaamu Malikin radiyallahu anhu ñu teg ko lañ ko teg ngir lan? Talaaqul mukrah, talaaqul mukrah. Imaam maanaam Cheikh Tidiane Ndao di ko nettali di wax nguur yi fi nekkoon li ñu def imaam Ahmad, nguur yi fi nekkoon li ñu def imaam Malikin, moom Cheikh Ahmed Tidiane Ndao mu taxaw sa saaga premier ministre. Loolu ak doyadi la goo xam ne état bi la. Ma ne ku toroxal sa bopp moo tax Yàlla lu leer la ñu waxoon, bu leen alag seen bopp. Maanaam état bi bu nit bëggee jóg alag leen mënut a nekk, waaye bu ñu alagee seen bopp, li may faral di wax rek, nit moom boo ko bëggee alag te Yàlla alag boo ko du sotti, mënut a nekk. Waaye bu alagee nit ku alag sa bopp toog, moo tax Yàlla ne woon wala tulqu bi aydiyakum ila tahluka, bu leen alag seen bopp. Ñii nag li ma gis mooy dañuy alag seen bopp, parce que man daal li ñuy def daal dama man daal xaw ma, man moom li ma gis mooy bu continuer incha allah daañ manifester moom bu soobee Yàlla fii lay fii xam nga diaspora ñoo daan njëkk a manifester, incha allah daañ manifester fii la ñu naqal Sénégal. Parce que kan Macky Sall mënut a yor Sénégal di def lu ñu naqari ñuy manifester, ñu dem ba dénk ñii réew mi ñu def lu ñu naqari ñu ne xott di xoole, loolu du maane. Loolu moom maa ngi koy wax fii ci groupe bi ànd jubbanti Sénégal. Dama ne li ma gis nii bu fekkee dañoo bëgg a bàyyi saay-saay si ak samba boy yi maa sub Abdou Nguer ki démb damaa toog ba yàgg Adama Diakha di ma yónnee benn audio naan ma Abdou Nguer dafa tëkku ministre yi, ministre yi laa wax. Mi lan moo ko waral? Badara Gadiaga du ma mën a wax ci moom lu bari parce que wax dëgg Yàlla la tax baayam a tax. Wax dëgg Yàlla dama dund ak baayam dundin bu rafet, baayam di ku baax. Bàcc Gadiaga yal na Yàlla yërëm ko xaaral ko àjjana, amul lu may wax ci moom lu dul ak mbaax. Wallahi booba ñu ngi jàpp Idriss Seck, waaye bu dëkk bi ñàngee ba ñàng dama koy xool ci comme Moustapha Ndiack Sarami bu dëkk masaan ñàng mooy boo ko jotee. Maa ngi fàttali keroog colonel boobu ñu ne dañ koo dafa rey, dañ koo rey nangam nangam ba coow la bari, boo ko jotee njàng ne ma ah non non kooku reyuñu ko, dañ ko dafa feebaroon. Yéen a ngi koy fàttali muy ki nekkoon ci hôpital boobu Sonko nekkoon. Noonu Ndiak Sare taxawe ci biir diggante Sonko, noonu la Bàcc Gadiaga meloon. Su coow masaan am léeg-léeg nangam nga jot ko mu leeral la. Ndeysaan bis moo may nettali naan ma keroog bañ jógee régal, mu ne ma keroog bi ñu leen di dóor kuur gi, mu ne ma Idriss Seck oto bi poste bi fi ñu waroon a toog, fi mu waroon toog dafa ne bu mu fi toog, bu fi keneen toog, waaye bàcc na ma su ma fa ku fa toogoon dañ lay rey, parce que bi ñu dóoree kuur gi ci oto bi ci weer bi dafa toj, ku fa nekkoon da ngay dee, waaye kenn toogu foon. Muy bi ñu leen karee ci régal ba gaa yi beccoon yooyu foofu. Pour wax la ne baayam moo tax wax dëgg fa Yàlla mënu ma wax dara jëme ci moom, wax dëgg fa Yàlla Bàcc Gadiaga moom wax dëgg Yàlla. Waaye ki may condamné la mooy état bi, parce que lii mooy def état bee ko may. Ndax damay wax ne bi état bi Macky Sall daanu ñëpp ne tekk, ñëpp ne tekk di xool réew mi fan la jëm, te loolu moo normal. Waaye biñ lay wax xam ne ñii ñu doyadi la, ñu ñàkk fula la, ñu ñàkk fayda, ñu def lu leen neex. Loolu mooy dëgg, ah loolu mooy dëgg. Parce que yow lépp a ngi sa loxo. Wéef yi ñu leen di jox sax ñu mën a xam ñi leen di jox xaalis, mën a dem leen seen écoute ñi ñuy waxal, mais loolu lépp état bi nekk seen loxo, mu mel ni dara nekkul seen loxo. Mais ñi dama ne li ma gëm te gëm ko mooy bu ñu continuer incha allah, man de bu ñu continuer fii ci Europe gii daañ fi manifester incha allah, te ba Sénégal daañ fi manifester, parce que nag am réew la ñu dénk, mënuñu bàyyi ñu réew ñu bëgg rey waa réew mi ci ay font. Dama ne ak am réew lañ leen dénk, bëgg a bàyyi ñu réew ñi bëgg a rey waa réew mi mënut a nekk ci ay fen ak kàcc, ba ci journaliste yi kàcc ki fen. Ay xool RFM démb Bàcc Gadiaga nangam di kàcc di fen. Ñu ngi leen di seer.